Léegi nag waxoon naa leen am na lu ma jële woon ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké.
Waaw.
Muy ab wird woo xam ne daf ma ko joxoon bu yàgg, ma di ko liggéey ba ma Yàlla def benn tàkkusaan ma ñëw fii ca Walfadjri, fekk fi Sidy Lamine Niasse.
Waaw.
Fekk sax ma am lu mu doon liggéey maa ngi moom, Moussa Faye xaw a yeex a ñëw, ñu des ci bureau bi maa ngi moom. Ma ne ko waaye sëriñ bi, doo ma jox luy tax ma am xaalis, am nekk kii daal. Mu ne ma ah, waaw, mu ne ma ah, mu waxtaan waxtaanu xaw a yàgg daal. Waaye bi may jox daal, li ma joxoon, bi ma ko xoolee, même tur la, même chiffre bi ma sëriñ Sidi Mokhtar joxoon. Man sax wax naa ko ko. Voilà, mooy sëñ Sidi Mokhtar dama ko bindoon ne ko dama bëgg gudd fan.
Waaw.
Wér ba noppi, am xéewal gu yaatu ci àdduna. Dégg nga? Te Yàlla may ma xol ma di la ko joxaat, di la ko delloo. Loolu laa ko bindoon ba may loola. Hasbunallahu wa nihmal wakilu la ma jox 450.
Hasbunallahu
wa nihmal wakilu. Waaw.
Ni doo yegg ci nihmal mawlaa bi.
Déedéet, hasbunallahu wa nihmal wakilu rek ngay wax. 450 fois. Sidi Lamine tamit même question yooyu laa ko xam ko ne dama bëgg mucc ci état ak musiba ak fitna yi àdduna yeeg ñàkk yeeg feebar yi yëpp, mucc daal ba nga xam ne kenn du mën ci man dara te may am xeewal. Waaw, ma dund ba dee ta di dee ci teraanga, loolu daal laa bëgg. Mu ne ma ah, daal koy bind jox ma.
Hasbunallahu.
Bu même chiffre, même tur, muy hasbunallahu wa nihmal wakilu. Hasbunallahu wa nihmal wakilu, ku ko saxoo daal, Yàlla ci ku la tooñ, ku la tooñ jërul xeex, Yàlla lay xeexal.
Hasbunallahu wa nihmal.
Waaw, ku ko Ku la joxañ baaraam bëgg laa toroxal, bul fon, bul mer, Yàllaa koy toroxal.
450.
Ku la saaga bul fayu, bu fekkente ne daf laa tooñ, Yàllaa lay fayul. Te di nga am mucc, di nga am wërsëg. Te mooy loo xam ne boo ko firee baat yi rek, di nga xam ne jël nga lépp sànni, wéeru ci Yàlla. Def ko muy sa wéeruwaay. Te Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, saa njóogu ku bàyyi woon ñëpp wéeru ci yow rek nga défendre ko. Kon ku bàyyi ñëpp wéer Yàlla sa jëmm, Yàlla dana la défendre. Soo ko dee def, ku mu neex 450 fois lañ koy def. Suba ak ngoon bu la neexee, bu dee ko amul jot, suba su ne rek nga def ko, wala guddi gu nekk nga def Kooku moom ku koy def doy loolu, Yàlla dana la aar, dana la sàmm, te day sàmm sa njaboot, sàmm sa alal, sàmm lépp lu la wër.
450 fois.
Waaw, 450 rek na lim bi mat rek. Waaw, insha Allahu taala.
450.
Waaw, am naa benn timis tamit. Benn paa bu bëgg Sidi Lamine ñëw seet si ma. Ma bind ko jox ko ko, mu ne ma lii de Sidi joxoon na ma ko.
Asbunallahu.
Waaw.
Sidi moom it jox ma ko.
Non, nga naan joxuñu ko woon.
Loolu tamit maa ngi koy fàttali ko nii.